An nafsu laha sihatun wa suqmun wa xayaatun wa mawtun. Cheikh Ahmad Bamba nee na bakkan dana wér, dana wopp, dana dund, dana dee, te nit ki waaxu di dem ñu koy gis. Ñu ne ko luy wéru bakkan? Mu ne kem xóot-xóoti xam-xam, ay sagesse mi ngi jóge ci hadratu rabbil bariya, ruuxam di nettoyer, di set, xolam di gën a dund. Jëmm jooju bakkanam wér na. Lan mooy jàngoroy bakkan? Mu ne nit ki wax lu umpale boroomam, umpale nu mu war a jaamoo Yàlla, donte yaram wi wér na ba àttan ay bërigo, terewul bakkanam feebar na. Lan mooy dundu bakkan? Cheikh Ahmad Bamba nee na bakkan li koy dundal mooy mu xam ki ko sàkk, mooy xam suñu borom, waaye nag xam gu tege ci tegtal ak i burhaan. Loolu moo waral ñu indi téere yi wax ci ilmul kalaam. Xam nga ne Cheikh Ahmad Bamba ci la taalif téereem boobu di Mawaahibul Xuddus. Lu waral tegtal yooyu munta ñàkk ci jamonoy benn buur ci taawu empereur abbasside, jamono yooyu ku ñuy wax Maamun. Xam ngeen ne booba ñi ñuy tudde ay mu'tasiloon, ñooy philosophie xeet nga xam ne ay rationaliste lañ, dañoo ñëw jaxase xelu Maamun ba gëmloo ko ne il faut nga imposer jullit yi borom xam-xam yoo ne alxuraan mbindeef la, ndax loolu mooy tax ñu nangu ne Insa mbindeef la, mbindeef la. Ba loolu jaxase pays bi, borom xam-xam yu bari ci lañ leen rey. Xam ngeen lima Ahmadu ibn Hanbal ci lañ ko tëjoon kaso ba teg grillage yooyu doon ko nappaaje ba yéreem yi taq ripp ak deret, dugal ko kaso di ko dóor ay yar. Ni ngeen ko yàgg dégg ñu koy nettalee. Cheikh Ahmadou Bamba nag ne la kon faaw nga xam bakkan li di dundam mooy mu xam Yàlla ci kaw ay tegtal ak preuve. Ñu ne ko luy deewu bakkan? Mu ne bakkan bu umpalee ku ko sàkkoon, doonte jëmm jàng waaxu di ñëw, bakkan bi dundatul. Wara loolu Imaamul Xasaali daf ne woon nit ñi ñetti xeeti nit lañ. Am na ci doomu aadama yoo xam ne dañoo mel ne dund, maanaam ni ceeb ak ginaar ak yeneen yooyu ngeen xam rek, ak ay pomme ak orange ni ñu mel. Nee na am na nit ñoo xam ne noonu lañ mel, nga xam ne chaque jour yaa ngi leen di soxla. Am na ci nit ñoo xam ne foo toll da nga leen di aajowoo, boo leen gëjee gis sax doo ko mën a muñ, faaw nga seeti leen. Nee na am na ci nit ñi nag ñoo xam ne dañoo mel ne ay médicament, boo feebaree dong nga leen di soxla. Am nit ñoo xam ne moom boo feebaree rek nga leen di soxla. Nee na am na ci bindeef yoo xam ne dañoo mel ne jàngoro, soxla wuñ leen benn heure. Waaye nee na bindeef yooyu mel na jàngoro nag, na nga def attention, bala Yàlla nattoo ba boole la ak ñoom it, suñ borom mi ngi lay passé examen, na nga muñ ngir Yàlla ba Yàlla jaar, ndax suñ borom dana la woo rek waaju la jël wit amalu la njariñ, te foo toll mu fekk la fa sonal la lool, mën naa am mu di la yàqal. Nee na nanga ko muñ ngir Yàlla, ndax suñ borom boo ko muñee ba loolu jàll mu def la sang. Ndax ku dul muñ nattu Yàlla ak doo dékku kenn, doo doon sangu kenn. Kon nag yow mbokk mi, boo seetentalee lu néew néew, da nga xam ne njub ak taqoo siraatal mustaqim ñi ko Yàlla baaxe dëgg dëgg dëgg, nit dana jub jaar ci yoon wi, saxal julli juróom ci waxtoom, di laab, téye làmmiñam, téye bëtam, du xool lu mu warta xool, du lijjanti lu yoonam nekkul. Waaye nee na suñ borom ñooñu li ci gën a bari li leen seen suñ borom de nattoo mooy jikko. Léeg-léeg danañ yor melokaan woo xam ni kenn du leen mën a jege wala kenn du leen mën a jariñoo. Xanaa xool sa ndax Sayyidina Sufyaanu Sawri benn waaju ñëw ci moom ne ko sa xam-xam bu bari bii waa penkook waa sowu yëpp soxla nañ la, waaye da ngaa tàng tàng jëpp boo tax kenn mënu laa jege. Mu ne ko yaag ñoom yéen a yem ci manqué, na ngeen bañ a ñëw jariñu sama xam-xam bi, bàyyi ba ma faatu yóbbaale xam-xam bi, yéen ay perte, na ngeen toppatoo sama naqari deret gi te bañ a ñëw jël seen njariñ loolu. Kon nag buñ seetloo ci dëgg-dëgg ñun suñu jamono yi ñu toll, xam-xam kenn waxatu ko, lu nekk nit xam na ko léegi, lu ne la doomu aadama xam. Waaye problème bi dëgg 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 fi ñu toll mooy crise, li ñuy tuddee crise morale. Crise bi léegi ci crise su jikko ak comportement ak melokaan yu sell mooy li manqué. Abdullah ibnu Mubarak ñépp xam nañ ko, boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa sóobu woon tasawuf ba noppi di ko boole jihaad. Mii at da koy aji màkk, bu déwénee mu gàddu jaaseem dem ci champ de bataille bi di xeex ak yëfar yi. Dafa ne woon nahnu ila xalilin min al adab ahwaji minna ila kasirin min al fiqhi. Nee na ñun lu tuuti ci ay teggin lañu gën a soxloo ci xam-xam bu bari.
Lu fàtte Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal asa wa taabi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na xam-xam bu bari bu àndut ak teggin dana xëccal boroom lor, dana ko xëccal coono. Xam-xam bu bari te boroom am àndut ak teggin, teggin moom kenn du ko am mukk mukk, sëñ bi ñu di la pamte pamte. Waaye nit dana am xam-xam ñu fitnaal ko, nit dana bari alal ñu fitnaal ko, waaye nit bari teggin ba noppi ñu fitnaal ko, doo ko gis mukk.